Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokk yi internetu Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, biir réew ak biti réew, fépp fu waay nekk rek nuyu nañu la. Tey ñu ngi fii ci diwaan bi nga xamante ne moom mooy marché bu HLM. Marché bu HLM, bu ñu nee marché bu HLM rek, du marché bu ndaw, parce que ñu fi dajale dajaloo ci ay jeunes ak ay borom kër di fi daan seen doole dafa bari loolu. Waaye tey bu ñu xëyee dañu nemmeeku ñu am ay jafe-jafe seen digg ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy mairie bu HLM, ba police ñëw, ñu am ay jàppante ñoom seen biir ak seen digg ak policiers yi, ba ay grenade lacrymogène jóg fi. Moo taxoon ñun waa Feeling Dakar ne woon nañu leen fépp foo xamante ne dara am na fa rek, dañuy dem taataan fa ay information, andil leen ko, dégtal leen ko. Du ma def dara, damay ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Mor, sama cadreur, ñu dem ñu xool ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey fii nga xamante ne moom mooy marché HLM. Nañu dem ay ci.
Ñu lay fay.
Jàmbaar, nga bokk ci ndaw yi daan seen doole fii. Tey ñu gis ay quelques jàppante yoo xamante ne am na fi, mu mel ni da ngeen am problème ak mairie bi sa jëkko daal wala?
Xam nga problème ci Sénégal moom saa yi jërul ñu leen ko expliquer sax, ndax Sénégal, Sénégal ci problème lañ dëkk. Mooy que ñu nekk suñu réew, réew boo xam ne mënuñu fay am jàmm, mënuñoo may ndaw ñu joob fi liggéey. Te à chaque fois bu ndaw ñi fippoo def lenn li, ñu nañ toog ci réew mi liggéey, te mënuñoo may jàmm ñu toog ci réew mi liggéey. Jafe-jafe bii nii mën nañu bañ juddoo ba tey fi lañ ko fekk te mënut a saafara. Mooy que ne boo nekkee ci li nga nekk, même boo nekkee ci dëgg te amoo doole, mënoo ko xeex. Ci Sénégal fii ku la ëpp doole ko day ñëw jaayal doole. Sénégal dañ leen réewum teraanga la, réewum gan la, mais nekkul loolu. Réew ko ëpp sa morom doole ku ne wan ko la. Te ñun dañ ne réewum jullit lañ nekk, te réewum jullit mooy ku nekk yërëm sa morom, ku nekk li nga xam ne day metti ci yow bu ko teg sa doom morom doomu aadama. Mais Sénégal ku la ëpp doole ku nekk day taxaw jaay la ko, wan la ko. Mais buñ bëggee réew mi jëm kanam, nañ yërmante, ku nekk yërëm sa morom. Ndaxte fii gars yi ñoo fi nekk daan seen doole, ku nekk ay soutien de famille ñoo fi nekk. Chaque événement ñu ñëw li ñuy kaas, xam nga doomu aadama boo ko nekkee moom da nga koy nawloo, respecté ko. Lépp loo xam ne da nga koy jël ñu waxtaanee ko ba déggoo, mais lépp loo xam ne duñ ko jël ci waxtaan rek day indi ay problème à chaque fois. Te fii bu ñu la ëppee doole, bu ñu ñëwee li ñuy dogal duñu waxtaan ak yow, dañuy ñëw rek jaale liñ bëgg. Kon tey fii solution mënul génn Sénégal. Li may wax rek ba ci problème Macky Sall beeg Sonko, lan moo ko indi woon? Macky Sall mooy suñu kilifa, ba mu waree wax waxul, dafa bàyyi ba lay xew-xew mu door a wax. Te loolu moo am ci suuf ba ci kaw, maanaam fi nga war a waxee doo wax, da ngay bàyyi ba béy wuy mbuus nga door a ñëw wax. Mairie bi
Bien place fii ni leen koy joxe moo cher wala?
Place yi li ñu koy joxee seer na, respecté wuñ ñu fi nekk, nawloo wuñ ñu. C'est parce que mënuñu ne fii du marché benn, bañ koy njëkk a laal dañ ne du marché, te ba événement jotee ñëw jaay ko ni ñu nekk fii lal. Kon li ñu doon wax lan la? Du marché ba te marché bu jotee, ba événement jotee nga ñëw jaay ko te du marché. Kon marché la. Sénégal lañ fi am lu gën a dox njaay. Da ngay gis koo xam ne say diplôme ngay yor sax ñëw toog fii di jaay. Kon jaay lañ fi am. Bu événement jotee kenn mënuñu fee nekk ne ba pare duñ dagg, dañuy dagg c'est parce que ku fi nekk ku nekk sa réew bëgg nga loo fi dugal lu fi nekk, mais dañuy dagg loo xam ne doo ci gaañu, du ma ci gaañu. Mais bu ñu xool ne ñun nañ gaañu, ñoom ñu am liñ bëgg. Tey boo fi ñëwee lal jël sa doole def ko ci, après mu nekk zéro, ndaxte gor nga, doo ñëw fekk say morom dagg ba pare nga ne doo dagg. Day metti, kenn mësu fee liggéey ba pare jëriñu fi, ndax da ngay ñëw di fi toog yëkkati 1 million wala 500 000 dagg ko fii, kenn mënu fee liggéey am fi bénéfice 500 000. Mais ñi nekk Sénégal, jeunesse bi jom la ñuy demee ak foot ak gor. Sama morom def na li, damay def loolu noonu, mais doo ci am loo xam ne réussite nga ciy juree. Ñi fiy tibbee xaalis muy mairie bi, suñ sañoon tey bu ñëwee buñ ko mënee jaay 1 million, duñ xool fii ndax ñi ngi gaañu de, xaalis bi ñu fi am la ñu xool, mais waruñoo xool loolu noonu. Sénégal nañ yërmande, mairie bi ñoo leen fi teg, ku nekk am nga ay famille, bul am say famille rek ñu nekk ci condition bu baax, xooloo ñu nekk si ginnaaw. Réewum jullit lañ nekk, yow ma xëy am lañ jëm te dina metti trop. Barke Serigne Salim Mbacké, Sénégal dañu ñu baax ñoo fi tëgg, mais réew mu garaaw la, réew mu yéeme. C'est parce que ne yërmande bi moo des ci doomu aadama yi.
Maa ngi leen di fay.
Yaay booy, tey ñu gis fii ngeen di daane seen doole, yéen ak seen ay doom ak seen ay rak ak seen njaboot sax mun nañu wax, mais ñu nemmeeku fi tey ay xat-xat yoo xamante ne dafa am seen diggante ak mairie bi ak waa police. Est-ce que mun nga ñu ñëwal ci loolu?
Waaw, xam naa suñu digganteeg waa mairie bi ak police, waaye ci jàmm rek la ñuy mujj, ndax ñun ñooy seeni mag te ñun suñuy doom la ñu àndal, ndax amuñu lu dul suñuy doom.
Li ñu bëggoon daal mooy ku nu may jàmm rek, may nu salaam. Te it wax naa ko monsieur le maire, ñun jàmm rek lañ bëgg, jàmm rek buñ ko amee tey nu mu yërëm xale yi, ndax xam nga place bu fekkee bi ne 5 mètres yu ne nga fay 100 000 tamit dafa xaw a metti, dafa xaw a metti. 5 mètres yu ne 500 000 la ñuy fay, mètre 100 000. Xam nga seen bagage sax matul 100 000. Mu dewal yërmande rek, xam ne xale yi ay xale lañ te seen lu ñu liggéey seen yaay lañ koy yóbbul. Ñun nag jàmm rek lañ bëgg, jàmm rek lañ koy ñaan pour toujours. Ñun jàmm rek lañ bëgg, jàmm la ñuy ñaan. Ñun daal monsieur le maire ñoo ngi lay ñaan jàmm, di la ñaan jàmm jiñ la doon ñaan moom rek la lay ñaan, di la ko ñaan ndax suñuy doom ngeen yéen ñëpp, ñoo ngi leen di ñaan daal jàmm.
Waaw, ñoo ziar bu baax waaw.
Jàmbaar, tey ñu gis ngeen nekk ay ndaw di fi daan seen doole, mais dañuy gis à chaque fois da ngeen di am ay jafe-jafe fii ngeen di daane seen doole. Mun nga ñu ñëwal ci loolu tuuti?
Waaw, loolu moom sëñ bi du ba ma ne la at yëpp moom ñun moom chaque jour ñu ngi si coono. Saa yu événement di jëm si rek ñun ñu ngi si coono, ndax ñun fii la ñuy nekk di lal fii guddeeg bëccëg, ñuy dagal kitaas, mais kitaas bu ñëw gën a seer sa morom, te ñun lu ñu fi jëlee tout noonu ñun xamuñ nu ñu def ba am li ñu fi laalee. Yaa ngi comprendre? Léegi diggante Korité ak Tabaski ñaata mois la? Du 2 mois. Léegi bu ñu julee ba léegi ñaata mois la? Diggante boobu mën ngaa rek ñaari yoon c'est un million. Foo koy liggéey? Foo koy jëlee? Foo koy jëlee? Sénégal nañu xool mairie bi, nañu xool li nga xamante mooy logique mu ñu koy teg. Ñun bi bëgguñu problème, bëgguñu xeex, nañu waxtaan xool li nga xamante ne moo yenu maanaa. Mun nañu lii yenu na maanaa, ñu ne lii baax na, mu ñëw dag normal ñu dem. Mu ko defee 20 000 francs amul problème, kenn ku ne dalaa fi nga taxaw mu dagal la 20 000 francs nga dem sa yoon. Coow amul, sonu li yëpp jaru ko woon, ay zemi yëpp jaru ko woon. Jubadi moo tax mu indi zemi yi. Fekkoon daanaa lu fekkoon dafa bëgg lu jub rek du indi ñi su ñëwee ñun lay jaay, ñun ñooy jënde nañu lii laay jaaye, ñu ne ko lii yenu maanaa, lii ma yenu maanaa, mu wàññi ko, ñun ñu d'accord. Loolu kese mooy naqari te yéen ma jaay.
Li mu koy jaayee moom moo seer.
5 mètres carrés 500 000, loolu yenu na maanaa, te bagage ñëwagul, jox la courant, jox la base, jox la sécurité. Loolu ñun lu si am. Korité bi nii fi la jaay ko 515 000. Gis nga sama kitaas ngi nii, 515 000 laa jëndee. Bu ñu paree dañoo faxasu, dañoo daanu, amuñu dara. Même pas un mois aussi nga ñëw encore 500 000 aussi. Ñun xanaa ñun banque lañu, te ñun xaalis banque da nga koy jël di fay, bagage da nga koy leb di fay aussi. Doo bëgg la jox njaboot, loolu mënoo sa génn. Na xool yéen maanaam mu wàññi ko, ñun bàyyi ñoo fay, na ko teg si yoon ñu fay mètre 20 000 normal ñu fay. Mënu ko, ñun moom pare dañu moom, bii moom du jàll moom, bii du jàll sëñ bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.